Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen nuyu di leen ziyaar yi nga xam ne yéen a safoo Lang TV. Ah, I go by the name of my name and my name which is Fatou, aka FBI. I live in Yeumbeul with my very wonderful family. I work Lang TV. Waa dëgg neexul, Lang TV sama xol, ndax I am very pedantic because you are animatrice, you must be pedantic. So brothers and sisters, thank you. Waaye saa su ne nii ngeen di ànd ak man si biir émission samedi soir. Waaye nag tey dama cee ànd ak ndaanaan ku li fàddire, muy sama xarit, sama doomu nday, xale bi nga xam ne tubarkalla macha Allah, boo waxee ñëpp daal di bég. Dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo.
Aïcha, si sa FBI, maa ngi lay nuyu bu baax a baax nag, di la wax ne nag c'est un grand plaisir nag ma bokk ak yow plateau samedi soir bi nga xamante ni rek amal nañu ko ndeysaan. Ba tax na rek fa lay daal di jaaree nuyu ami cheikh internet yi nga xamante ni ñoo toog duñu seetaan. Où que vous soyez, qui que vous soyez, on vous dit un grand bonsoir à toutes et à tous nag, di leen nuyu bu baax a baax comme ni ñu koy defee, ndax ku ne samedi soir di nga ni fën, di nga ne divertir, di nga wax nag 100% ambiance. Waane nag ngeen xaar li nga xamante ne rek moom mooy les actualités des artistes, ma daal di leen koy indil fii.
Koy miis bët bi la xoolee lay gis ci biir société, ci àll lu féete ku am na lu fal ku ñàkk ñu am féete ci ñàkk ngay wéete lu yomb encaissé bët bu ne nga léew tuuti suufee chaque ma sama accepté ci biir am na yenn place yu dul ma sa accepté ñi di la juger, ñi di la utiliser, ñeneen di la góolu
2 jours yi nga waroon jaay 2 jours yi moo fa nekk di jaay laa wax.
Dafa ne dina baax.
Lan moo ko jaral loolu?
Heure buy def clip, tubaarkàlla macha Allah, da ngay gis sañse yam cay sañse.
Surtout loolu.
Waane itam da ngay dégg parole yi muy wax. Ay parole am dafa riche.
Day def si xol.
Ndeysaan, mu leer la ne lii mbëggeelu kase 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 lay wax bu leer nañ moom Viviane bu baax mi. Ba tax na rek dañu koy ñaanal li nga xamante ne moom mooy soirée bi tey ab réussir.
Soirée bi tey nee naa la narta yomb. Man li ma gën a neex si Viviane mooy xeetu dugg seem xarit. Ndax nee naa la xeetu sañseem buy sañse day mel ni daal tubaarkàlla macha Allah, xale bi daal nee naa la boo ko solalee sax li nga xamante ne mooy omo, xam nga omo kenn mënu koo sol, mais boo ko solee sax day daal di dem. Ndax xale bi dafa rafet, daal di rafet, dafa mën sañse. Xale yi góor yi moom la ñuy wër. Nee naa la man sama génération bi fekk tuuti damay gaaw a màgget, mais moom fii ba abadan daay man ni mu toll rek lay toll. Ndax soirée bi nag xëy xaar ko tey ji la 19, du yomb, dina neex, dina xumb, dina dagga, ndax dina andiwaat ay xeetu sañse, dina andiwaat live boo xamante ne nii dina gën a neex. Waaye nag fan lañ koy wax tey nag dafa wàcc fi nga xamante ne nii mooy Rufisque.
Ba tax na rek nag na ko ñëpp xaar, képp koo xamante ni rek fans Viviane nga, yaa ngi koy bëggee, ah demal fa nga xamante ni rek moom moo di ca Rufisque, dëkk Mam Kumba Lamb bi, nga daal di xool nag lépp li nga xamante ni rek moom la leen indil ci ambiance, ci soirée. Nee naa la dina neex, dina xumb, dina daggante, dina metti lool te yàgg, tubaarkàlla macha Allah, sama yaay ji.
Surtout loolu. Waaw, ba pare nag li ma ci gën a neex xam neex, Viviane dafa baax rek di def publicité, dafa baax rek di def ay ticket, mais xam nga ne loolu fees na ba nit ñaa ngay rangaloo, ku nekk ngi wax FBI amaguma ticket. Nee naa la ngeen jël seen temps, Viviane moom su waxee damay rek balaa moo àggale war ngeen a mën a jënd ba foofu fees, ndax nee naa la instant yi foofu fees na dell, nit ñaa ngi xaar, foofaa ngi toj instant yi ambiance bi noo xarit tey moom narta yomb.
Waaw, tey nee naa la du yomb nag, dina yàgg, dina neex, dina metti. Ba tax na rek ah tubaarkàlla macha Allah, place à limite la. Képp ki nga xamante ne rek yéex ngaa dem, ah doo toog de.
Waaye dëgg neexul, gannaaw ba ñu waxee si ki nga xamante ne mooy Viviane, nee naa la bu ñuy wax ci moom duñu doyal, ndaanaan ki lu fajari boobu dañuy daal di cof si moom rek. Waaye tamit dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Mor Mbaye, ah suñu directeur bi ñaawul boobu ak suñu groupe, daal di dem fi nga xamante ne ni mooy Rufisque, daal di fay toj tojotoo ko, daal di ñibbisiwaat.
Mbay ma jame Moussa Mbay, kooku naa la kenn du moom. Baye Mor dañuy daal di ànd ak moom rek dem ca fi nga xamante ne mooy Rufisque, ñu daal di nag def buzz nag, dafa ambiance, daal di fay wàccee, daal di ñibbisi.
Déggal loolu. Waaye tamit nag dëgg neexul, sama rakk ji, saa su may waxtaan ak yow sama xel day nekk si way Sidi Diop. Nee naa lu deñ si man ndax day jaxase sama xol bi te foog ma koy wayantu ne mu Chéri.
Maa la wax li.
Yaa ma gën a ñii ñee gënal ma.
Gëdaa gëdaa ay ca loxo ca kaw.
Ndeysaan.
Ay.
Tàccal mu neex.
Gudaa gudaa.
Maa la ko wax, ndeysaan, nee naa la foofu ambiance yi kese la.
Nee naa la kooku su ma koy way damay ree ba daal di dee. Ndax way boobu foofu daf maa neex.
Maa la wax lii. Ndeysaan, nee naa la ndaanaan la.
Te li ma gën a neex si way bi, am na ñoo xam ne suñu merewantoo seen jëkkër yi dañuy toog naan ko chéri, xanaa gisoo temps yi TikTok bi Mi ngi koy toj.
déggal loolu. Maa la wax loolu nag.
TikTok bi ma ne la Sidi Diop yaa ngi koy toj.
Ndeysaan.
Nee naa la ku dul yow rek, ah tubaarkàlla macha Allah, xale bi daal demal daal nga gën a sangatu te xamante ni ñëpp a ngi toog di gën a xaar say way. Nit ñi dañ lay xaar de, nit ñi dañ lay bàyyi xel ndax xale bi dafa xew si jamono te léegi lu mu way ñi ngi dañ koy déglu.
Taalibe Serigne Saliou bi, nee naa la heure bu génnee day daal di def buzz, ndax nee naa la xale yi dan kaa bëgg. Xam nga bu njëkk ba dañ doon tëkkale ki nga xamante ni mooy Wally Seck ak sunu papa Youssou Ndour. Waaye tey nag ku ne Wally Seck da nga naan nag ndax moom lañ koy daal di tëkkaleel.
Sidi Diop,
Moom mooy ndaanaan bu mag bi fu mu toll nii actuellement, ba tax na Yàlla na Yàlla yeggali yoonam ci lu baax ci barke Serigne Saliou mu
Mais li ma gën a neex si moom mooy saa su ne si série lay dugg, te xale yi jigéen ñi dañoo bëgg li nga xamante ni mooy amour, di wax ci amour, di dugg ci amour.
Maa la wax ni
Ni naa la seen lépp amour la. Moo tax Sidi Diop dafa xam suñu point di wax ci li nga xamante ni mooy série. La tàngal na sunu yaram, yëngatu nañ fi. Am na ñoo xamante ni xamuñu woon FBI mën na li waa Issa, waaye tey xam nañ ko ndax kan Sidi Diop. Waaye tamit dañuy daal di ànd ak ñi nga xamante ni mooy waa Rési, ñi nga xamante ni fu ñu leeree ñoo ñu leeral, ñu daal di ñuy andi li nga xamante ni tuuti rek si concert Wally ba ci la 12 ba, ñu daal di xool, daal di béggante waat tuuti.
Ou jamais, ce soir ou jamais, il va être intronisé ce soir de son vrai nom, le légendaire de 2009 à 2021. Il a fini de confirmer qu'il fait partie des meilleurs de sa génération, des meilleurs de sa génération. Attention, le différent, le style, le playboy, le golden boy. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, namat na namat na namat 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 namat.
Waa ginnaaw ba ñuy ànd ak waa Rési en Seck Ndaanaan, ñu daal di ñuy andi li nga xamante ne mooy concert Wally bi tuuti. Mais tubarkalla macha Allah, Seck Ndaanaan, naka nga gisee li nga xamante ne nii mooy concert bi? Oh, déggal ma concert bi rek, concert bi neexoon na, amoon na ambiance, tojoon na, tubarkalla macha Allah. Ñi ngi tamit sañse nañ, kontaan nañu, fecc nañ, mais tamit Wally, Wally non Wally man daal xale bi jaaxal na ma.
Si chef bi, xam nga damay dégg ñu naan le roi du mbalax n'a pas engendré le prince du mbalax. Moi je dis non, le roi du mbalax est déjà engendré le prince du mbalax, ndax nag tubaarkàlla ku ne Thione Seck ne Wally Ballago rek, tubaarkàlla dootoo waxati leen. Soirée bi passé, nee naa la ambiance kase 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 la fees, ndax lu tax Wally spectacle na fa mu génnee rafet na, ñi wa ngi naan or la, ñi wa ngi naan jamaa la. Man xama lan laa ko mën a tuddee sax. Tubaarkàlla macha Allah, Seck Maria si marsa bige marsa bige maar, kooku nee naa la heure bu génnee rek day def waaw, ndax xam nga tax il a un cas. Wante man leen rek laa lay delloo, lan mooy secret Wally Ballago Seck?
Tubaarkàlla macha Allah, Seck Ndaanaan, comme ni nga ko waxee rek, Wally Seck nee naa la am na ñoo xamante ne nii dañ naan talent.
Ndeysaan.
Xam nga talent bu nekkee si nit ki, même boo deewee sax ñu ne kii instant yi dem na, mais du tee talent bi day daal di ànd ak moom ca biir suuf sa. Nee naa la Wally Seck tubaarkàlla macha Allah, talent dafa nekk loo xamante ne ni ci moom la nekk, ci jëmmam la nekk, te saay bu wootee ñu ngi dañ koy wuyu. Ndax xam nga li ma gën a neex si secret bi nga ma laaj, loolu daf may neex, bonne question, parce que nee na Yàlla nag xol lay fay, ndax ku ne Wally Seck ñi ngi si hôpital yi, ku ne Wally Seck ni jumaa yi, ku ne Wally Seck ni koo romb di nga ko jox junni baa nga jox ko 10 000. Te Yàlla nag nee naa la gëmul ne lawul te du jaawale, saa su ne day def li nga xamante ne ni mooy lu gën a rafet, mooy li gën a baax. Waaye tamit kenn du ki nga xamante ne nii mooy yaayam, ah Kiné, ndeysaan, man sama yaay Kiné la tudd, ba tax na moom su may wax mama Kiné sama xol day daal di sedd, ah may nuyuwaale sama yaay foofee. Waaye tamit tubaarkàlla macha Allah, yaayam da koo liggéeyal, moo tax dañ naan booy sëy ak sa borom kër, nee nag dañ ko sëy li nga xamante ne ni mooy sëy bu rafet, di ko muñal surtout loolu, parce que bu doom màggee rek nee naa la àtte leen. Te Wally instant yi dafa toll fi nga xamante ne ni mooy àtte, bu wootee foofu day daal di fees, bu wootee ñëpp dañuy daal di bég. Nee naa la même lu mu triste triste tamit du feeñ, parce que ñëpp xam nañ ne ñàkk papa dafa metti, surtout ñoom ñaar ay complice lañu woon. Waxtaan bi su waree génnee dara dem wax ko papaam et tout, xam nga, mais nit ñi daal dañ lay siggil, dañ lay dooleel chaque jour, parce que du ñu bëgg loolu feeñ ci moom. Moo tax na daal neexoon na trop, su may wax foofu du ma ci doyal.
Sunu yaay Kiné Diouf Diaga, kooku xam nga lan laa ko tuddee? Yaay ji nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, ba mu toogee ba tey jugul. Ba pare dafa ñàkk ay doomam. Ndax nag ñàkk sa doom ca démb la. Ba tey koo wax ñu ne Kiné Diouf Diaga moo ko muñ. Ndax nag dafa nanguloon démb ki nga xamante ne rek moom moo di sunu papa Thione Ballago, ba mu way ko wayam bu rëy ba ne ko Diaga Nee na ko ajaaraama, nee na ko jokko njël, tubaarkàlla macha Allah. Lu nekk rek waxal na ko ko ci wayam bi nga xamante ne rek moom la daal di génne woon, daal di ko ci nag rendre hommage moom suñu yaay jaaga.
Te programme ñi ngi dañ koo yàqamti woon. Xoolal instant yi, koo yëgal la koo yëgalul, ñëppay daw di fëti fëti ndax na mu ambiance. Waaye su ko defee dañuy ànd ak ñi nga xamante ni mooy waa Rési rek, sama jinne ñaawul yi ngi daal di ñuy andi li nga xamante ne ni mooy rawram bi dang gi, ñu daal di si mën a pelloo fii si plateau bi, di si fekk di si yëg suñu bopp. Su baaxee ñu dem.
Jooy bàyyi sori ko daara yaa ngi jooy bàyyi sori jàngali xale yi. Aw doomu ndey ak sa waay, aw doomu ndey ak sa kaay.
Waaw, ginnaaw ba ñuy àndee ji nga xamante ni mooy waa Rési Seck Ndaanaan, nee naa la xaw nañ ma fee yóbbu sax, man dem naa bay bëgg dee, waaye tamit Issa nekk te nii nga mënee galamu.
Ah, tubaarkàlla, dama ko miin.
Non, xaw nga ma fee gaañ fii. Tubaarkàlla man, waaye tamit tëggkat yi ñoo mën a tëgg.
Maa la wax.
Tëggkat yi li ñuy tëgg foor na, seen xeetu tama yi, ah tubaarkàlla macha Allah daal, seen sabar gi neexoon na, amoon na ambiance, ndax dafa am fecc boo xamante ni moom du ma sa jeex si àdduna. Mooy ras ki tambax tagin, ah ras ki tambax tagin, dëggal daaneel bi cërëgi cërëgi cës rëw rës.
Maa la ko wax.
Non, daaneel boobu du ma sa jeex fii, barke yonent bi. Ñii daal dañoo mën te xale yi mën nañ fecci, affaire bi daal dafa rafet. Jëlal ma léegi sañse yi rek.
Waaw, tubaarkàlla macha Allah, nee naa la sabar bi am na ambiance, wante itam am na li nga xamante ni rek moom mooy fën ba tax na am dafa am fecc bu bees bu génn.
Muy baan?
Tubaarkàlla, ay fecckat yi nga xam dañuy fecc ba sukk ci suuf daal di yaa bëgg na xam génération boobu ñu naan waa tous tasaat.
Déggal loolu.
Yaa ngi koy dégg.
Yàlla nañ si Yàlla mosal.
Te ñu naan bëgg rek mbaa nga bañ.
Baa nga bañ.
Waaw, nangu mbaa nga détesté.
Bu muy def bii daal
toj sa mbaaru mu naan. Non, da ngay sukk ba ci suuf.
Bëgg rek bañ. Ay waay.
Xam naa ne yow tubaarkàlla di nga ko daal di mën.
Eh, déedéet, du ma ko mën.
Ndax nee naa la da ngaa gàtt te gàtt saf yaam du ko weccoog njool.
Kon bàyyi ma dem. Waaye kon caméra bi dootuma jël, bàyyi ma taxaw nii rek. Non, kenn du ñooñu, barki yonent bi. Affaire bi daal neex na, nit ñi sañse nañ, ambiance bi jolli woon na. Gis nga nit ñi dañoo namm lii.
Dañ koo namm.
Dañoo namm ambiance, te sabar dafa nekk loo xam ne saytaane la. Na ma Yàlla baal te jéggal ma. Man xam nga ni Sister FBI fu ma toogee di nelaw, dégg randax randax, dégg paccax paccax ak dégg, ah, xam nga ne seen randax paccax balaay dem. Na ma Yàlla baal nag te jéggal ma. Waaye tamit Seck Ndaanaan, tey daal li ñu andil daal lañ bëggoon xam lan la.
Ndax ku xool Mama Sita bi nekk ci 10 millions 265 Tubaarkàlla, même pas 2 semaines.
Déggal loolu rek.
Diop instant bi mi ngi nekk di marqué ci tubaab bi loolu ndo am jom nag, ndax mi ngi toll ci 2 semaines rek, moom tamit mu am ci 1 million 900 vues. Mu daal di génnee son bi nga xamante ne mooy sangu def fresh, yow def fresh, solo def ax. Mu daal di son bi nag mi ngi toll ci 500 645 96 vues. Mi nga xamante ni mooy Samba Peuzzi.
Tubaarkàlla macha Allah. Tey nag nee naa leen sama rakk ji dama ko wàccaloon si terrain YouTube bi. Nee naa la dugg na xool lu baax ak lu neex, moo taxoon sànq ma ni ko a rakk ji daal di duggal nga daal di xool tey li nga ma andil. Waaye tey li nga ma andil daal am na solo, ndax nee naa la nit ñi dañ ciy bàyyi xel, ndax am na ñu si bëri ñoo xamante ne nii tey xamuñu woon vues yi, xamuñu woon nu mu demee, xamuñu woon tamit xale yi nu ñu toogee, am na ñoo tamit xamuñu sax nag wayu ni mu dikkee. Waaye ak sama doomu ndey, sama rakk bopp, dina leen mën a wax ah li nga xamante ne ni moom moo xew si biir YouTube bi. Su ko defee damay daal dugg ci ñi nga xamante ne nii rek mooy nday ak baay. Tubaarkàlla macha Allah, su ma juddoo tey ba taxaw fii di wax, ah grâce à ñoom la, ndax ñoom ñoo ma dooleel. Muy kan? Sama papa Jibi Sagna, ki nga xamante ne nii moo nekk ICS di fa liggéey daal, am jom tamit, loolu fonk boppam, ah am dignité. Ah Sagna joto dooba borom jululu, yow loo dund doyul, xaw ma joolaa nga, xaw ma soose nga, waaye war nga koo xoolaat. Di ko may ki nga xam mooy ki ne jeng saala way ndeere, sama yaay ju baax jooju nga xam ne daf may xool, bu ma xool ko mu ne ma FBI sa benn morom du la ree, xam nga ne loolu dafa neex. Waaye itam di dem si nga xamante ni mooy sama wujju yaay tan Kumba Ali Diop, a Jóoba Jumba. Mënoon na nekk sama wujju yaay rek dama soxore wala mu bañ ma, waaye su may dem dafa may xool ni may soloo, ni may waxee ba ni may doxee. Kon nag tante dundal daal, loo dund doy, sa dund am na solo. Ma daal lay bàyyi nga dugal rek, ndax am nga ñoo war a dugal.
Ndeysaan, xam nga dangaa tudd yaay, fa lay daal di jiitew rek daal di koy tudd ko moom mi nga xamante ni moom moo di Anta Boy, ñetti doomu Penda Naar yi, doomu Modou Boy jeg mbaa ca caam ji, yàlla na xippee ca aljana, yàlla na suuf woyof lool ca kawam. Waane itam mun maa bañ a tudd sama papa ja, Pape Maguette Seck, Seck gitta Mamouri taw Mamouri, Mamouri dawul ndam sande la combaan ma bakkoon dammel, tubarkàlla mooy sama am, yàgg fi loolu te wér nag. Seck, loo dund rek doyul, taalibe Serigne Babacar Sy bu mag bi, tubarkàlla macha Allah. Damay daal di nag jaar foofu daal di may dédicace bi nga xamante ne rek moom lay daal di maye, may ko ki nga xamante ne moom moo di yàgg ba, ndax nee naa la nag tey la anniversaire am, taalibe Serigne Moustapha Sy bi. Nee naa la dundal bu baax a baax, joyeux anniversaire à toi, longue vie, bonheur du monde, santé de fer, prospérité, réussite totale dans ta vie et tu grandis en sagesse, tu le mérites ma chérie. Ndeysaan, dundal bu baax a baax. Waane itam Ibrahima Ndiaye, dundal sama xarit bi, taalibe Serigne Babacar Sy bu mag bi, loo dund rek doyul, sama xarit bu baax boobu nga xamante ne yaa nga ca guy ga di daan sa doole, tubaarkàlla, Njaay Taal ak Bakar Koddu bi Gebaas, dundal bu baax a baax a baax. Waaye nag yaa faatu ñing ñing ak Baye Samba, dundal Serigne Cheikh Sall, yaayu Serigne Saliou, yaayu Serigne Fallou Mbacke mu baax mi, dundal bu baax a baax a baax, sama jigéen, sama xarit madame Sall f bi loo wax.
Waa dëgg neexul, comme ni nga ko waxee rek, ndax nee naa la ñooñu ñàkk leen a tudd, ah nee naa la baaxul, xam li nga bëgg mu jaral la ko, ñoo si des, comme dañ leen nekkay daal di nuyuwaale rek. Waaye di nga dama xamante damay doxantu fi nga xamante ne nii rek mooy waa Numbal Balaaje a tukulóor ale rase. Nee naa leen ko leen joxul meew du naan, te ko leen joxul soow du daal di guux rek. Ah fi nga xamante ne mooy suma mbokk jëkkër yi, du nuyu ki nga xamante ne mooy Papa Fouta, maa ngi lay nuyu Bapule Jéeri, ah di la wax je t'aime, je t'adore, I love you. Lu ma daal di def ngeen dugg ci ba daal di jeex. Di ko may ki nga xamante ne mooy temps acca sama série boobu nga xam ne naa la romb ma benn yoon di ma këma. Di ko may ki nga xamante ne nii mooy Baba Moussa Diallo, Diallo Jéeri, ah di ko may sama goro bi nga xamante ne daf maa bëgg loolee, ba tax na fu ma gisee xam nga lu may wax, Fatou.
Fatou ndeysaan, pël bi ndeysaan daaw pël bi dafa mujjee lii.
Dafa
mujjee ala daw ma xam ne mënul wax olof su ma fat fat mu man namu naa la waay, ah namu naa la waay, foo nekkoon? Di ko may sama goro bu baax, di la wax nag loo dund doyul. Ah, sama goro ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di ko mayaale tamit mère Bari, sama goro bu jigéen boobu nga xam ne mi ngi ba dali fort, maa ngi lay nuyu nag, chaque jour daf may ñaanal, nee na ma nag yow yaay sama taaw, yow yaay sama doom, yow yaay sama caat, nee naa la foo teg sa loxo dama si daal di dem ba mu jeex. Acca su baaxee nga daal di dem nu yoowaat.
Waaw, damay nuyu rek ki nga xamante ni moom moo di Baye Gora Mbaye, artiste bu mag bi. Kooku nee naa la ma nga ca jàmm gën guy ga di fa def doom, tubaarkàlla macha allah, xale bi nga xamante ni moo saf nit ñi, dañ koo daal di bëgg ba tax na lu mu way rek mu daal di neex. Baye Gora, ma lay wax rek ne ñi ngi sa ginnaaw, yàlla na la Yàlla yeggaleeg sa yoon, nga egg nag fi nga xamante ni fa nga bëgg a egg, nga dem nag bañ lay dégg fu sore sori, comme ni ñuy déggee Wally Ballago Seck, comme ni ñuy déggee Sidi Diop, ñu daal di la koy déggee bu baax a baax. Dama fay daal di jaar rek di remercier ki nga xamante ne rek moom moo di Momzi Hermanos, waaye duma bàyyi Aziz, sama xarit bi, taalibe Cheikh Ibra Fall bi, dundal bu baax a baax, sama xarit, sama doom nday, sama lépp bu baaxee rek Cissé.
Waaw, dëgg neexul, damay daal dem ci ki nga xamante ne nii rek mooy jigéen ñu mën góor yi, muy les femmes battantes, dëkk fi nga xamante ni mooy Yëmbal Noor. Jigéen ñi nga xamante ne nii naa la dañoo pare pour def lépp, waaye nag lépp loo gis nag ci fulla ak fayda lañ koy doxee. Muy temps Anta Ndiaye, Ndiaye Jata Ndiaye, loo sañ se mu rafet, sunu yaay Faal bi, sama yaay bopp, ah di ko yow yaay yaay Nday Xadi Ba bopp la jéeri, tubaarkàlla macha allah. Ah, sama yaay ji yow nee naa la loo sañ se day daal di rafet, yaay sunu yaay faalu koñ. Di ko mayal ki nga xamante ni mooy temps Awa Mbay Mbay Mbadiaga, ah madame Kanouté, yow mi nga xamante loo organisé neex na naa la jiit yombul, te waa koñ bi dañ laa jiital doole la ni lépp yow la. Kon ki nga xamante ne yow la Yàlla fal, ah ki nga xamante ne yow la nit ñi bëgg ba teg la ko, danga koy tegoo te xam ne du ci yow, ci liggéey bi la ak ci jëmm ji. Di ko mayaale ki nga xamante ne nii rek mooy tànn abet, sama njaago bu baax boobu, ah nee naa la yow da ngay togg lu bari, di yàq lu bari, di ma woo may lekk, di jël si suul gi, di jël si bëgg gi, te doo mer benn yoon. Di ko mayaale ah ki nga xam ne mooy tontoo bàcci, sama séeréer bu ñaawul boobu, koo koy bàyyi ngoon di la bàyyi waar rek nga daani demaat.
Waaw, damay dugg rek ci Moustapha Thiam mi nga xam ne tudd naa ko fi léegi, mi Thiam Waly, mannequin bu mag bi. Barki démb daf ma yónnee li nga xamante ne rek moom moo di piliweer bu bees tàq, nee naa ko lii moom damay bàyyi ba seddaay rek ma daal di koy sol. Di la wax ni yóbbante bi egsi na ba sama kër. Thiam Waly, dundal bu baax a baax, mbokkum ndayu Waly Junior, wante ay sa Waly depuis Touba duma ko bàyyi bu baax bu baax nag, yaayu bu naa Waly mu ndaw, tubaarkàlla, madame Diop, Séri Balla Diop, dundal bu baax a baax a baax ca fa nga nekk rek, taalibe Serigne Saliou Mbacke bu mag bi, yàlla na la Serigne Touba dimbali ca fa nga nekk. Waaye nag duma bàyyi benn yoon ki nga xamante ne rek moom moo di Mamadou Manga Suba, sama xarit, sama doomu nday, ma lay may li nga xamante ni rek mooy sama dédicace, ndax tubaarkàlla da nga ko daal di mérito. Di ko may rek ki nga xamante ni rek moom moo di Saliou Mbaye, tubaarkàlla macha allah, jëri ngoone maa law be samba ku li ma ci sengi ndaat géwal ma géer ya ca ndaak géwal ya ca ndaak ko ci woomu ne la maa law be sambaay sama maam ma faliku man daama tëx bàyyi sa maam bala daan dégg fukki bala ñaar ne ratata tuyu. Saliou Mbaye mu baax mi, séeri Nday Njaay, bàyyi maam Jaara, doomu ndeyu Ibrahima Njaay, dundal bu baax a baax a baax, sama xarit, sama doomu nday. Waane itam Fatou, dundal bu baax a baax, bàyyi ma la benn yoon, yow mu ne ba mooy sa yaay, waaye nag Mourtala mooy sa baay, tubaarkàlla macha allah, magu Ibrahima mu baax mi, dundal bu baax a baax a baax. Waaye nag di ko may Seex Sall, tubaarkàlla macha allah, bàyyi sëñ Fàllu, bàyyi sëñ Saaliw, dundal bu baax a baax a baax, sama xarit, sama doomu nday, tubaarkàlla. Du ma bàyyi Jóob, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, dañoo bokk Cheikh na Cheikh Saad Bouh, tubaarkàlla macha allah, te bàyyi ma benn yoon. May profité rek di ñaanal sunu xalif général Cheikh na Cheikh Aya mu Cheikh Taalibu ya, yàlla na fi yàgg lool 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 te wër ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye itam du ma bàyyi benn yoon kooku nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mor mu taalibe Serigne Mbacke soxna loolu, moom tamit tubaarkàlla macha allah, dundal bu baax a baax, borom guy ga, sëñ Seex, dundal bu baax a baax, waa daara ja ñoom ñëpp nañu dund bu baax a baax. Sëñ Mamadou Diaw Dooro, dundal bu baax a baax, bëgg fàllu borom nuuru daaray ni, yàlla na nga fi yàgg lool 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 te wër ci barke Serigne Fàllu Mbacke mi nga yaakaar. Ndeysaan, ñu daal di dem bu baax si sëy.
Waa dëgg neexul, dama koy may ki nga xamante ne nii mooy sama mag en lay cuuraay, xale bi nga xamante ne nii mooy buti xeeñ neex, nee naa la jéeg ñi ñooy xaritam. Ah, ku bëgg lu baax da ngay doxantu fi nga xamante ne nii rek mooy mbedd Fass. Bu ñëwee ba foofu, boo laajtee lay cuuraay rek, boo duggee, nee naa la premièrement boo taxawee si buntu bi rek, ah nee naa la bagage yi ñoo lay accueillir, ñoo lay wax kaay toog bi, naa la duggal bi, naa la nii ngay toogalee sa jëkkër, tubaarkàlla macha allah. Daal lay cuuraay, ñun dañ laa soxla fii. Waaye tamit dama koy may ki nga xamante ne nii rek mooy Amadou Ba Bopp la jéeri, nee naa la sama jëkkër jooju nga xamante ne nii lu ma def neex na ko, lu ma wax saf na ko. Di ko may ki nga xamante mooy Moussa Ba, moom mooy magu Amadou Ba, Moussa Ba pour la jéeri, chaque jour daf may ñaanal naan ma yokkal jonge ji, dafa xam dama koy yokk ba xëy dee. Di ko mayal ki nga xamante mooy Omar Ba, sama rakk yooyu nga xamante ne dañoo baax, rakku jëkkër jëkkër, xaritu jëkkër jëkkër, nee naa la yéen si jëkkër yi ngeen bokk ba ah yéenay doomu mel faara yi. May mayal ki nga xamante ne mooy Mansour alias Suy, borom sañse yi neex yi, ah Suy mi nga xamante ni tubarkalla macha allah, baax yaatu, bëgg ma, nekk xale bu ndaw, nekk ci yoon nag di doxal ak Moom di doxee ni nga xamante ni mooy je m'en fous, di doxee ni nga xamante ni daal man maa ngi nii, nii laay doxee. Suy daal dund loo dund doyul, waaye tamit sa xar mi war nga ngaa ñëw di ko xool ci suy, di ko may ñi nga xamante ne nii nag mooy waa VIP Family.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla macha Allah, xale yooyu nga xamante ni jokkoo lañ nekk, ñoom du ma tëdd, du ma leen tudd, ndax FBI bu demee ba nit ñi di ko dégg, ba nit ñi di ko tiitaroo, di ko safoo, nee naa la tur bi xam nga penn saa di nga def loo xamante ne nii di nga wax mais kenn du la jéet, mais am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa am bayra ba ne FBI rek ñëpp ne waa FBI, ba tax na muy waa VIP Family. Di ko may Zé alias Pël bu nice, maa ngi la koy may bu baax Zé, di ko may ki nga xamante ni mooy Thio Séri Fatima, di ko may Jili Fay Biram Penda Waagaan Dugu Dugu Waagaan Teranga Waagaan a ndurowaale Momo Dieng, di ko mayaale ki nga xamante ni mooy Ansou, di ko may Ousseynou, di ko may Asana, di ko may Petit alias Ses, di ko may ki nga xamante ni mooy Matar Ba numéro 4, kooku bal bi da koy luxus, nee naa la saa su ne duma tay di ko wax. Waaye itam di ko may ki nga xamante ne nii mooy Jili, xale bi nga xamante ni dafa nekk ndaw nekk ci yoon, xale bi nga xam tubarkalla masàllaa saay bu tëggee Grand Théâtre Jokko day daal di fees ba ñëpp dañuy mujjee taxaw si biti di daal di xultu. Muy waagi tëgg li nga xamante ne mooy le 24, na ñëpp ñëw, na sañ say taxaw, ñëpp taxaw, ndax bu woyee rek ñëpp daal di kontaan. Koy may ki nga xamante ni mooy Alaaji Caam Njaay, Sénégal Njaay, Alburi Njaay, xale bi nga xamante ne nii tubaarkàlla macha Allah daf maa bëgg loolee. Nee naa la su ma feebaree mu feebar, su ma wéree mu wér, su ma kontaanee mu daal di kontaan. Jëkkër joo xam ne daf maa sës rëkk, te du ma rëkk. Di ko mayaale ki nga xamante ni mooy bébé Dour sa parcelle, moom tamit daf maa bëgg, xam teraanga loolee, di waxtaan ak man ci xelam. Waaye tamit di ko may ki nga xamante ni mooy bébé ñaa, ki nga xamante ni dafa bëgg affaire cantaakun, tubaarkàlla macha Allah daal day jël bidon sax di tëggantu. Maa ngi la koy nuyu bu baax a baax sama jëkkër yi, ak di ko may Fallou Faye Biram Penda Waagaan tamit maa ngi la koy may bu baax a baax. Sama jëkkër yi daal may naa ko ñëpp, bàyyuma kenn, di daal di bàyyi Issa mu daal di dugalaat mu daal di jeex.
Ndeysaan, fa lay jaaree rek daal di koy may Salimata madame Faye, taalibe Serigne Babacar Sy bu mag bi, sama mag jooju nga xamante ni tarkaala ba ñu geesoo gisatunu yaay, ba ñu geesoo ci moom la ñu daj, tubaarkàlla mu daj lu ne ndax ñun, jàpp fu ne ndax ñun nag tuba bàyyi rek moom dama koy daal di ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram, Yàlla bàyyi koog jëkkëram ci barke Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni rek moom la daal di yaakaar. Dundal bu baax a baax mag sama.
Tubaarkàlla macha Allah, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax. Waaye tamit di ko may Ndey Yaasin, caatu kër gi, xale bi nga xamante ni mooy borom le 21, xale bi nga xamante ni daa baax tey bañ na ko ba du wax du sigi ba xool ni, di la ñaanal réussite, di la ñaanal lépp loo bëgg rek Yàlla na la ko Yàlla defal, borom yaay ju baax ji. Waa Issa, dëgg neexul, instant yi waxtu bi daal dinañu dab Issa, waaye tamit nit ñi kontaan nañ, seen xol daal di féex. Ne naa la ñaari xale yi saa su ne ñàkk leen a xaar fii si émission samedi soir wóorul. Waaye tamit dama lay daal di bàyyi nga tàggatoo rek.
Waa gis nga ndeysaan, man émission bi jeex dafay daal di damm nag samay moral. Ba tax na rek nag balaa may dem nag, je ne saurais pas terminer sans pour autant dire un grand merci à celui qui m'a habillé aujourd'hui. Ñu di ko wax nag Ibrahima Ndiaye, ñaari tissu la ma yónnee. Waaye nag Diop moo ko ñaw, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi nga xamante ne tudd naa ko fi léegi léegi rek. Bu ngeen bëggee rek li nga xamante ni rek moom moo di Diop ñawal leen, ma nga nekkee ca tableau Xaadim. Nee naa la numéro am c'est le 77 038 56 81, 77 038 56 81. Mu kooku mooy Diop. Bu ngeen ko bëggee rek mu dem, ngeen dem mu defal leen lu nice a nice. Waaye itam nag les hommes de l'ombre, dama leen daal di gërëm bu baax a baax, ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy équipe technique de Lang TV. Du ma bàyyi kenn rek nga xamante ne moom mooy sunu caméraman bu ñaawul bi ajuma. Waaye itam du ma bàyyi waa régie, cadreur yi, monteurs yi, preneur de son ak chargé de production bi rek, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye itam du ma bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Baye Mor Mbaye, sunu DG, ak soxnaam su baax sa Ndeye Yacine. Nee naa la jigéen ju mën góor neex a nekkal, dama koy daal di nuyu bu baax a baax a baax rek, di leen jox nag dig daje samedi prochain, wala nag dans 15 jours, ça sera bien sur la même scène ak xale yi nga xamante ni tarkalla ñoo yëngal jamono si CFB mu baax mi tarkalla. C'était un plaisir de partager ce plateau avec toi, ma sœur la noire d'ébène. Yow kenn du yow ci man, ndaanaan bu mag bi ndeysaan.
Dangaa ñàkk keneen rek a Seck Ndaanaan. Waaye tamit tubarkalla macha Allah, damay tëjaat, damay ni ma commencé woon rek laay daal di tëjaatee, ndax nee naa loolu dañ koy xaar si man. I go by the name of my name and my name which is FATOU aka FBI. I live in Yeumbeul with my very wonderful family. Waaye tamit xale bu juddoo matina Yeumbeul, jigéen du ko bàyyil bàyyi ngoom, dee leen ko xaar nag chaque samedi mu ànd si ki nga xamante ni mooy Seck Ndaanaan, di leen di bégal ngeen di bég. Waaye tamit saa su ne duñu kontaan ba fàtte ñi nga xamante ni mooy ñi ñuy leeral, ñuy leer, ñi tax ñuy fuy di dosé, ñi tax fu ñu nekk ci àdduna ñu fon ñu ngi li nekk lu ne ci àdduna, muy ñaan ñi nga xamante ni ñoo ñooy jàkkaarloo ñun, muy kan caméraman Ajuma Sow soppala jéeri borom nag ak meewi tonto Babacar Ndiaye, kenn du moom, bu taxawee ñëpp daal di bég, ndax nee naa la dafa mën lu muy def, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Di ko may ki nga xamante ne nii mooy DG, kenn du moom, ndax lii yëpp moom la. Di ko may ki nga xamante ni mooy Asi Mbaye, di leen joxaat dig daje rek ba chaque samedi rek, ngeen daal di bég, seen xol di féex, di leen wax allez, bye bye.